Asalaamaaleykum suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Dellusiwaat nañ nag ci seen émission bi nga xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi, fi nga xamante ni fi la ñuy waxtaanee mbirum jigéen ñi yépp, ñu koy wax Secret de femme Kër Maam. Tey nag dañ seet si ndaanaan bu mag boo xamante ni yaakaar naan fii si Fass Mbao kenn dootu ko fi présenté. Ñu bëri xam nañ ko ci ngénte yi, xam ko ci ceet yi, xam ko ci laabaan yi, waaye xam ko tamit ci dëkk-dëkk bu rafet bi nga xam ne dëkk na ko fii ci Fass Mbao. Ñu bëri miin nañ ko. Tey nag mu am lu ñu war a waxtaanee ba tey ci jigéen ñi nag, ndax ñun suñu lépp jigéen ñi la. Waaye bala ñoo dugg si waxtaan bi, ma bàyyi ko mu nuyoo suñu mbokku internet yi. Ndeye Mbaye, nuyu naa la.
Maam Ndiaye, fay naa la.
Naka waa Fass Mbao?
Waa Fass Mbao ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Ndeye Mbaye, ñu gën ko xam ci Ndeye Mbaye Bool. Tey nag waa kër Secret de femme Kër Maam dañ la seet si woon, bëggoon a waxtaan ak yow rek ci xale yu jigéen yi, ndax xam nga boobu ba léegi ñu ngi def ay émission jëmale ko ci xale yi, waaye daf ci am loo xamante nag xam naa ne bu ñu ko bëggee xam faaw ñu seet si ko mel ne yow. Tey dañu bëgg a waxtaan li nga xamante ni moom moo di laabaan. Ñu bëgg nga wax ñu lan mooy laabaan dëgg-dëgg ak lu tax ñu naan laabaan.
Waa maam, laabaan dafa riis, ndax boo amee fulla am fayda, góor gu la ne gooy kaay seet si ma sama néeg, nga ne ko déedéet, man duma seeti góor, damay toog ci sama pooju yaay, damay toog ci sama yaay, man duma dem di seeti góor. Téye sa sër, am fulla, am fayda, am ngor, wéet gore, wéttaliku gore. Tubaarakalla macha Allah, bis boo la Yàlla mayee waaju baax ba mu ñëw takk la, jël la ngay xale, ñëpp dañuy kontaan. Sa yaay day kontaan, sa baay kontaan, say mag kontaan, say bàjjan kontaan, sa géwél yaay kontaan. Tubaarakalla macha Allah, xale yi ca koñ bi nag, bis booba ku ca doon tërërëri sax da ngay téye sa sër. Boo doon tërërëri dem da ngay téye sa sër, ndax bëgg ne ah, Ndey Faatu bis bi ñu ko defar riis na, rëy na, man damay téye sama bopp, damay tëkk sama sër, damay toog ci sama pooju yaay ba gis ku baax ñëw jël ma def ma soxna. Tubaarakalla, ma def bii bis.
Waaw, soo gisee ma ne la ndax yomb na fi mu nekk nii, ndax li tax déggatuñu laabaan lu bari, li ko waral est-ce que du maanaam xale yu jigéen dañoo bëgg di takk sëva te amaguñu jëkkër, di sol ay jesneer te amaguñu jëkkër, di takk ay or te amaguñu jëkkër, te ñi leen ko jox xale yu góor yi lay doon. Looloo tax ma ne est-ce que fi mu nekk nii sax laabaan yombate na?
Yomb na nag, ndax li ma la wax rek maam, fu ndox daan taa boo demee da nga fay fekk tepp teppal. Am na xale yu jigéen yoo xam ni sëwa yëngalu leen, jasneer yëngalu leen, ceenu or yëngalu leen, du tax ñu wanteer seen bopp, du tax ñu foye seen bopp. Dañ naan ko ñun lii yëngaluñu, ñun sunu yaay lu mu jox doy na, sunu baay lu mu ñu jox doy na, lu ñu am lu ñu amul dañuy muñ, toog téye sunu sër, lu ñu sunu yaay jox doy na. Or du leen yëngal, jasneer du leen yëngal, oto bu rafet du leen yëngal, dara du leen yëngal, sëwa du leen yëngal. Dañuy toog ni sama yaay ji bëgguma ko rusloo, damay takk sama ndigg ànd ak sama yaay ba Yàlla may ma ku baax. Tubaarakal, bu boobaa ma teral sama yaay. Man ci loolu laay dox. Xale jigéen yi, kaay ma xamal la, am na ñoo xam ne yeewu nañu de, kenn mënu leen a nax, kenn mënu leen a nax, dara dara gondiwu leen, amul lu leen gondi. Dañuy takk seen digg, toog ci sama wetu yaay ba gis ku baax ñëw jël ma def ma soxna. Bu boobaa ma teral sama yaay, teral samay bàjjan, teral sama géwél yaay, teral samay xarit di may àndal. Bu boobaa nag xale yu jigéen ñi dañ naan ah, Ndey Faatu Mbay mii li mu def rëy na de, lii ñu ko yendool tey di ko laabaan ñi, di ko wayal, di ko waxal lu baax, di ko taasul. Damay takk sama sër ba Ndey Faatu Mbay bis bii mu am ma am ko.
Macha Allah, dëgg la, dëgg la, ndax sax nag ñëpp yemuñu. Xam naa ne am nañu xale yu jigéen yoo xamante ni loolu nga wax mooy dëgg, dara gondiwu leen, waaye daf ci am loo xamante nag il faut ñu bàyyi ko xel. Xam nga jamono dafay dox te la woon du woon ni sax, waaye day xaw di soppeeku yenn saay. Xam nga bu njëkk xëy na joxe sa bopp moo daan tax nga ñàkk sa ndaw, waaye léegi nag nit mën na ñàkk ndawam te du fekk te joxewul boppam, ndaxte li nga xamante ni am na ay maanaam mën nga daanu ñàkk sa ndaw, mën nga def accident, Yàlla tere maare dem si ñàkk sa ndaw, Yàlla mën na def tamit judduwaale wuloo ko. Loolu bu fekkee ne xale bi loolu dal na ko, nan la war a comporté woo?
Nu mu war a comporté woo? Xanaa toog rek takk sërëm. Bu ko baax ñëwee, tubaarakalla masàllaa, ba war koo jël, mu ne ko expliqué ko ni ko man day foyuma sama bopp, damaa toog ci sama pooju yaay, Musuma dem fenn, musuma taxawaalu, musuma tambaambalu. Da di nag damaa amoon accident, ma daanu, moo ko moo tax awma ko wala lii. Waaye waaw, ñu yëgoo ñoom ñaar rafetal. Bu ko defee ku góor ki ni ko loolu du dara, ndax xam naa ni yow doo caaxaankat, xam naa doo fawe sa bopp, loolu du dara. Man dama laa bëgg, dama laa bëgg te Yàlla tax. Dinaa bu soobee Yàlla dañu yëgoo, dara du ñaaw, dañu koy rafetal. Mairie duñ ci xam dara, kenn du ci xam dara. Dinaa la sang sutura, sang sama bopp sutura. Boo ko bëggee da nga koy sang sutura. Am na nu muy mel sax, da nga koy sang sutura ndax mbëggeel ga nga ko bëgg. Waaw kay, waaye dañ koy yëgoo, ñoom dañ koy yëgoo. Bu egsee ñu expliqué ko ne ko ah, moom de demul fenn, dikkul fenn, fii la toog ci yaayam, waaye nag dafa daanu woon wala dafa amoon accident, ñàkk ko ci. Su ko defee ku góor ki day comprendre.
Mbaa sax am ci ko teg koo xamante ni mi ngi ci famille bi, te bu jëmee kër dina tas.
Waaw, wala mu am ku mel ni doomi nijaayam ñëw rek daal di koy kii rek. Bu ko defee yëf ya dañ. Léegi nag bu ko defee ñu ne ah, bu mu jëm kaw, ndax bu jëmee kaw day yàq famille. Nan ko nëpp nëppal rek, nan ko bàyyi noonu, nan ko waxtaane, nan ko waxtaane rek ci biir famille bi, ndax bu jëmee kaw dana yàq famille bi te dana ñaaw. Nan ko bàyyi noonu, nan ko mëpp mëppal. Ka nga xam ni moom it mooy ñëw di ko jël si soxna, mën nañ ko wax bañ a wax sax ni ko du noonu, dañ naan ko dafa daanu woon rek wala dafa accident. Xam nga moom du ci xam dara. Su ko defee moom day daal di comprendre, daal ni kon de loolu ngeen wax noonu la, waaye man bëgg naa ko te Yàlla tax, dinaa ko sang sutura, dinaa ànd ak moom ñu yëgoo ko, kenn du ko xam. Ndax jigéen boo ko bëggee da nga koy suturaal, jigéen boo ko bëggee da nga koy suturaal.
Foofu bëgg naa nga ñëw si bu baax, ndax am na góor ñi nga xam ne yaakaar nañ ne buñ ko fa fekkul rek xale bi baaxul.
Déedéet, fekk demewul noonu, demewul noonu. Man ngaa bañ a yàq sa bopp, Yàlla def accident dal la wala nga daanu, fekk na yow yàqu sa bopp. Yàlla mooy defal, boo daanoo day dañ, wala nga accident day dañ, fekk na du foyewoo sa bopp, yàqoo sa bopp. Ku góor ki nag bu nekkee nit, bu nitee day xam ne bu dee nit la, day xam ni lii la Yàlla dogal.
Ndax mës nañ laa woowee koo xam ne wóor na leen ne amul ndaw, ñu wool ne la kaay laabaan ko?
Déedéet, loolu moom mës am. Kenn ñemewul loolu, loolu kenn ñemewu ko. Woo ni diw tëdd na te lañ war a fekk ci moom fekkuñu ko ci moom. Man loolu kenn ñemewu ma ko woo ma di ko laabaan. Déedéet, loolu kenn ñemewu ko, loolu kenn ñemewu ko.
Li ñuy wax naan pilule du lendemain yi nag, yooyu noonu, est-ce que am na?
Moo loolu nit ñi dañuy wax rek, nit ñi dañuy wax rek maam. Loolu ay wax rek la, loolu amut, loolu amut, loolu ay wax rek la. Waaw, original bi moo wóor, boobu moo wóor, te boobu moo am maanaa, boobu moo riis.
Boobu te góor ñi xàmmee nañ ko.
Te góor ñi dofuñu, góor ñi xam nañ ko de. Góor ñi dofuñu de, góor ñi dofuñu, jëne jàpp leen.
Xam nañ bu tubaab bi ak bi judduwaale.
Bi nga judduwaale ak bi tubaab bi indi, dofuñu de. Xale yu góor yi léegi dañoo yeewu, dañoo am xel, macha Allah.
Léegi nag Tata Ndeye Mbaye, dama bëggoon nga wax ma tey exemple boo ñëwoon fekk na maam Fatou tëdd na kat, mu ngi nii ci néeg bi, jëkkëram kontaan na, jox na ko may, jox na ko ngegenaay 100 000, nga war koo laabaan, wax ko ay baax baaxam, loo koy wax?
Dama yegsi ni sama doom ji daal silib la judduwaale, sig la ko sumi lay lay la laaw. Maam Fatou cey sama doom lay lay la laaw. Wax ci biir yi wax e danga koy seet e ba xam lu mu man wax ji ma jóg di wax e dama ko seet ba xam lu mu. Maam Fatou daal silib la judduwaale, biig la ko sumi. Xoolal sangu ciblal ba sell e man naa téye sa bopp ko gën e sangu ciblal ba dëll man naa sangu sa bopp ko gën. Xoolal maam Njaay lay lay la laaw, tàccu leen bi. Xoolal góor ñi defunu, yaay yi góor ñi defunu e ku fi yaru ñu takk la, ku fi yaruwul xoolal ñu balaak sa ndey. Góor ñu defuñu maam oxo lay lay la laaw, tàccu leen lii. Xale bi cay dafa réglé e yam ci loxo yaayam, taxawaaluwul e tambaambaluwul e max jox ñu rawu suba daal. Lay lay la laaw nit sama doom ji silib la juddu waale, biig la ko sumi. Sama doom ji daal silib la juddu waale.
Xoolal, sa jëkkër dana la fonk, sa goro dana la naw, sa njëkke dana la naw. Lay lay la laaw. Xoolal e Maam Njaay, xale day yaru ni sama doom ji e silib la juddu wàlle biig la ko sumi ma sama doom ji daal silib la juddu wàlle biig la ko sumi. Maam Njaay, xale bu dugg taxi di walis di dem. Xoolal e njinum fajaree du ko fekk ci lalu ko ndeyam e sangu ciblal ba dëll de mën a téye sa bopp ko gën. Maam Njaay, lay lay la laaw, tàccu leen lii, xale yi téye leen, réglé leen, xale day yaru. Xoolal e yam ci loxoy yaayam ba gis daal. Xoolal e cey ku ko jekk mu jël koo téye. Xoolal li la Yàlla dogal. Xoolal Maam Njaay, cey sama doom ji, sama doom ji naxuma, cey sama doom ji gàcceeluma, sama doom ji rusloowuma. Xoolal sangu ciblal ba dellu du mën a téye sa bopp ko gën. Xoolal maam, ak ndaw tuuti la, ak ndaw tuuti la maam, ak ndaw tuuti la maam. Boo ca bëggee dundu di dundal sa ndey, dara du ca des. Maam Njaay e ak raw tuuti la laa koy defal.
Lii jar na ay millions.
Sénégal jëm kanam.
Billaay, lii jur loo ko jëndee jar na ko.
Dëgg la.
Loo ko jëndee jar na ko. Xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggoog suñu mbokk internet yi. Xam naa ne sax dinañ ñëwaat. Dinañ ñëwaat, waaye lan ngay ñaax xale yu jigéen ñi?
Xanaa ñu góorgóorlu. Tubaarkàlla maasàllaa, ndax lii dafa riis. Góorgóorlu, xale yu jigéen yi téye seen sër, toog ci seen pooju ndey ba gis ku baax ñëw la bëgg la, ñu may la ko, nga def nii, ñu defal la nii, sa yaay kontaan, fajar ma jiiñ la ci bool yi ak sabar yi.
Dafa mel ne nag du ñi laabaan rek ngay def. Parce que gis naa la ci waa kay.
Duma def laabaan, damay def laabaan. Tubaarakalla maasàllaa, damay taasu ci ngénte. Tubaarakalla maasàllaa, damay yebbi def ba mu baax, def ba mu tërërë di kenn du ma tere.
Kon laabaan gi day continuer ba ca yebbi ba.
Waa, laabaan ji bu day continuer ba ca yebbi ba, continuer ba ca taasu ya.
Kon daal li nga wax ne daal ku ko am sagal say waa mbokk, sagal sa njëkkee, sa sagal sa jëkkër dëgg.
Bul gaaw nee mana e boo nee mana maam keneen du ne ak man, bul gaaw nee mana.
Jërëjëf Ndeye Mbaye, jërëjëf suñu mbokk internet yi. Kon lii lañ leen indiloon ci laabaan, ànd ci ak Ndeye Mbaye Bool, dëkk fii ci Fass Mbao. Dinañ leen bindal numéro téléphone am ci suuf. Képp koo xamante ni am nga bis boo xamante ni bëgg nga ku la ci wax say baax baax, muy ngénte, muy céet, muy laabaan rek, nga woo ko ci numéro boobu, incha Allah di nga ko jot. Su boobaa dina defar ba mu baax. Xanaa di wax xale jigéen rek, takkaat leen seen kër, seen sër, ndax lii neex na lool. Jërë ngeen jëf.